Ay waay, xool leen ndaw si, xool leen lii. Lii ku ko néeg a def sax war koo rusa jomm. Lan mooy wujju percogo? Wujju percogo du dara. Seen ñaari jëkkër yi bokk ndey baay wala seen ñaari jëkkër yi bokk baay, mais dóor doomu nit ki rek yaayam wax jarul sax ngay jël yet sax di ko dóor. Ma samax ngay tàngal ndox ba mu tàng ak ndox bu tàng nu mu mel, nga jàpp ko sotti ko doomu aadama bii, yàq avenir am. Mu doon yaay, yor ay njabootam, war a toppatoor njabootam, war a toppatoor jëkkëram, nga yàq avenir am, bàyyi ko ba mu tëdd, nga jël ndox bu tàng jër sotti ko ko. Dafa am jigéen ñu nekk, barki yonent Yàlla Muhammad, am na jigéen ñu néeg a néeg a néeg a néeg yii. Lii ku ko sañ a def sax war koo jomb, ndax lii du fay ba say doom, du fay ba say sët. Sa yaaye fi defoon nangam. Jigéen gu nekk da ko war a ruslu, jigéen gu nekk da ko war a daw. Góor ñi daw nañ ba dee, daw pour uti ji, pour jox seeni njaboot, jox seen soxna. Bu ñu ñëwee fekk seen jabar yi di rayante. Man dama xamul lan mooy wujju bay wujju percoga. Fii kenn ku nekk yaay sa aawa biir nekk. Wujju percogo du dara, Yàllaa leen boole rek, ngeen war a neexal seen kër ba mu neex. Mais góor ñi léegi ku ci dem liggéeyi, wallahi azim, boo yoree benn jabar wala say jabaru mag nekk ci kër gi, wóor na Yàlla sa xel du dal, ndax chaque jour yaa ngi sóoraale boo wanee ginnaaw, est-ce que dara du am sa ginnaaw. Lii daf ko jar? Lii dara jaru ko ci àddina, wallahi azim, dara jaru ko.